OFOR ak Maawu Rahmati di wéy di tànqam lu askan wi ci jafe-jafe yi ñuy dund ci ñàkkum ndox mi. 2 weer dong dox suñu diggante ak màggalu Tuuba, quartier yu baree bari ci dëkk bi dara ci ndox amu fa. Baqiya ak li ko wër, ñàkkum ndox mu tar moo fa nekk. Askan fa fa dëkkee ñoo yëkkati seeni kàddu gannaaw bu fa reete demee diglu leen ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi jànkonteeg muy lu méttee mét. Gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci, tawfeex lay doon ci ñi bëgg a defar. Looloo waral Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba gontu fa tey jii ci teewaayu Serigne Mbacke Dieng ak Alaji Ndiaye mi yoroon caméra bi, ci jàppandalu Serigne Ibrahima Lo, Demba Daaru Karim, Sëñ du Diop, Mame Thierno Dieng, Abdou Sey ak Cheikh Niang, ak reportage u Mourtala Gaye. Reeteet ndoxum Touba tey jii nag askan wa yëkkat nañ seen kàddu, wax nañ bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund bu yàgg ba léegi, toq ndox mënuñu ko am te ñoo ngi ci biir dëkk bi. Jamono bi askan wi di dund jafe-jafe yu tar yii, ñi ngi jàkkaarloo ak forage boo xam ne mi ngi ci buntu Baqiya. Forage bi itam bu fekkoon dugal nañ ko ci réseau bi, seen coono jeex. Bu dul lool sax, bassin bu mag mi ngi jàkkaarloo ak moom, waaye toq ndox amu ci. Ana ñi war a taxawu askan wi? Dañoo sàggane bu baax a baax taxawee gi ñu war a taxawee askan wi. Laata Serigne Mbacke Dieng mi fi teewal Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba di yëkkati kaddu, dañuy teewlu askan wa fa faree, góor ñi ak jigéen ñi yëkkati nañ ay kaddu wax bu baax jafe-jafe yi nga xam ne dund nañ ko ci ndox mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyoo ci turu Touba Al Mahrousa reete ndoxum Touba, ci kàddu gi Mbacke Dieng la. Tey dañu ñëw fii ci en face Baqiya, ci koñ boo xamante ni seen manqué ndox metti na lool, tar na lool. Touba Al Mahrousa nag, ginnaaw bi ñu amee ndigal ci Sëriñ Mountakha, mu ne dee leen gëstu tey wax, ndax wax ay yàqu-yàqu tawfeex lay doon ci bëgg a defar. Dem leen ci waxukaay yi, yóbbu leen sama tur, lépp lu yàqu ci dëkk bi gëstu leen ko te wax ko, ndax tawfeex lay doon ci bëgg a defar. Loolu nag moo tax ba tey jii Touba Al Mahrousa reete ndoxum Touba ñëw fii en face Baqiya di jox Serigne Basirou mi nga xam ci koñ bi la dëkk kaddu gi. Boo defee ñoom ñu waxal seen bopp lan lay dund ci jafe-jafe ndox mi. Kon sëñ Basirou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax, te it di leen santaat bu baax te di leen gërëm, ndax ku ne xam na ne suñu quartier bi di Daaru Nahim 2 di Baqiya, yaakaar naa ne bokk na ci quartier yi nga xam ne quartier yi gën a manqué am ndox. Te ñàkkum ndox mi moom manees naa ne yaatu na moom ci dëkk bi, waaye fii moom da ci raw. Ba tax na dafa mel ne daal seetaan gi dafa bari, nës nësal gi dafa bari, te loolu dafay war a jeex. Te ku ne xam ne dëkk bu toll ne Touba, ñu ne 37 forage fi wala lu ko ëpp, ndox du fi manqué nii, loolu jaaduwul. Ba tax na kon xëy na commission yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te war a def ay dogal, war a def seen liggéey, seen liggéey matewul wala des na fam war a desee. Ba tax na askan bi yëpp daal di mobiliser wu, jug taxaw ngir saafara jafe-jafe yooyu pour mu dak ci Touba gi. Suñu quartier bi di Daaru Nahim 2 nag, wax dëgg Yàlla, 5 at a ngi ñu ngi dund lu metti, muy ñàkkum ndox mi. Ndax man mii di wax ak yéen, sama robinet ba mu gëjee ubbeeg léegi daanaka mën na 5 at, 5 ans, ak ñu bëree bëree bëri ci koñ bi, rawatina suñ mbokki soxna yi, am ndox fu ne lañ koy rootee, fu ne la ñuy dem di ko uti. Te wax dëgg Yàlla, borom kër bu ne ñaare bu xëyee dana yëkkati lu toll 2000 francs jox ko soxnaam wala lu ko ëpp, mu jënd ci ndox. Biteel bu ci nekk daanaka 100 francs la lay dikk, nga teg ko ci sareet. Bu fekkee 20 biteel yi di 2000, te xam nga loolu boo ko jàppoo noonu, daanaka sax manees naa ne sampaloo ñu ay compteur, maanaam ñu dëkk bi di bañ a manqué ndox, ñuy fay ndox sax dafa gënoon loolu manqué bi. Kon ñàkkum ndox mi ci dëkk bi metti na metti boo xamante ne bii foo ko takk wees na fa. Beneen bi ci des nag, ñi ngi leen di lancer appel bu baax, di leen xamal ne Baqiya gi di Daaru Nahim 2 lii ñu jege, kon xam ne la forage la. Forage bu ñu jegee ba pare mënuñoo alimenter am ndox, mënuñoo am benn ndox. Loolu mënees naa ne jafe-jafe ndox foofu la mën a yem. Yaakaar naa kuy jooyam ndox, di jooyam ndox, di jooyam ndox, bañ sampal la forage, ñu ne samp nañ fii forage ci Baqiya Daaru Nahim 2, mënuñoo am benn tuyau boo xam ne mën naa servi suñu koñ bii. Kon yaakaar naa ne foofu ñàkkum ndox foofu la mën a yem. Kon beneen bi ci des, forage bii di Baqiya, man Baqiya gi jàpp naa ne li muy service ci am ndox daanaka matul 10 barigo par bis. Yaakaar naa lu ci ëpp barab yee la ñuy waajalee andi fii. Fii liñ fiy service ci am ndox maanaam ëppul 10 barigo par bis. Kon yaakaar naa ne ndox moomu buñ ko téyee te circulé wuñ ko fii, daanaka man pour man amul benn njariñ. Kon nag ñi ngi lancé appel kilifa yi. Benn bi ci des, ñi ngi koy yëgal sëriñ Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba, Bu ko defee ñi ngi ko koy yëgal, mu yëg loolu, na xam ne Baxiya gi am na forage, te forage bi nit ñi dëkk Daaru Nahim 2 mënuñu cee jariñu. Kon loolu ñu ngi koy lancé appel Cheikh Amadou Mountakha, di ko lancé monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di ko yëgal bu baax. Noonu lañ koy yëgalee Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Fallou Touba ci kanam, di ko yëgal bu baax moom it, te di ko ci tàllal loxo. Ñu ngi ciy tàllal mboolem population yi ak autorités yi ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ak mboolem kilifay diine ak kilifay aada yi. Ak OFOR, waa OFOR ak Maawu Rahmati, ñu ngi leen ci lancé appel bu baax te di leen ci tàllal loxo te di leen ko yëgal, di leen xamal ne jafe-jafe ndox moom am na fii ci Baxiya, te Baxiya forage a ngi fi, mënuñoo am ndox. Kon ñu ngi leen koy yëgal te di leen lancé appel boobu. Kon bu ko defee ñoo ngi leen di santaat bu baax te di leen gërëm rek.
Kon ñu jox soxna Marème, ndax dafa mel ni bu ñuy wax jafe-jafe ndox dëgg-dëgg, jigéen ñoo ko gën a yëg, ndax ñooy yeewu fajar, nekk fi guddeeg bëccëg, bëgg a toppatoo xale yi, bëgg a dem marché. Kon day mel ni dëgg-dëgg manque ndox moom jigéen ñoo ko gën a yëg. Loolu nag kon day baax ñu jox soxna si nga xam te ni moom ku naan root ndox manqué na moom xam na ci dara. Kon ñu jox ko kàddu yi, soxna Marème, kàddu gaa ngi noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal nuyoo bi ak ziar bi, di ko jiital ci sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool. Sëriñ bi de lenn rek lan la ñaxtu mooy ñu ñoo dëkk fii Daaru Nahim 2, sonn lool, root guddi root bëccëg, suñ borom kër yi sonn lool, te da ngay bëgg 15 tëla ci jamono ji fii ñu toll, nga xam ne ku ci war a xëy jox ab dépasse, bidon bu ne nga fay ci 100 francs, bidon bu ne nga fay ci 200, bëgg a wutaat leneen. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaan sa kattan, sa barke, nga defal ñu jàmm ak salaam, ñu am ndox. Ndox rek lañ bëgg, ndax manqué nañ ko lool. Waaw, ndox daal lañ bëgg te manqué nañ ko lool. Root nañ ba sonn. Wax dëgg mooy suñu jafe-jafe daal mooy ndox.
Léegi looy wax OFOR ak Maawu Rahmati xam ñoom lañ dénk ndox mi?
Moom lañ xanaa ñu gën a góorgóorlu, dëgg la sax ñu ngi liggéey, waaye ñu gën a góorgóorluwaat, ndax booy liggéey Sëriñ Tuubaa moom góorgóorlu war fa nga teg sa tànk rek da nga ko war a continuer, baaguwaat ko bu baax a baax, di leen encouragé waat ñu gën a góorgóorlu ci yoonu Tuubaa bi, di góorgóorlu bu baax a baax ci yoonu Tuubaa. Am na solo lool, ndax Sëriñ Tuubaa di képp ku koy liggéeyal war naa mën a jàpp sa yoon, gën a góorgóorlu, ndax moom kaw ca kanam rek, ndax li muy liggéey liggéey na ko ba pare, ñun rek lanu defal li ñu am.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon ñu jox soxna Bintu Meng, moom it bokk ci soxna yi nga xam te ni yëg nañ manqué ndox gi lool. Kon soxna Bintu, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ku ñu gis xam ne sonn nañu, tàyyi nañu, yàgg nañoo root, yàgg nañoo def fu ni, yàgg nañoo dem fu ni, amuñu benn saafara. Bu ñu ibilee benn weer, bu xeelee 10 fan, 10 fan, 20 fan yi ci des yëpp robinet yi day tëj. Te man mënuma comprendre ñu nekk si koñ, nga mën a dend ak nit muy xelli te ngeen bokk même tuyau te doo xelli. Kon affaire bi ndox mi du paan, du lu li du lu tëj, si seen coobare ci la bokk. Te oto ndox boo woo fii tey ne ko jaay ma ndox, nga génne sa xaalis, yow yaa ko yàggal. Kon affaire bi nekkul problème mu ndox, forage yu paan. Si ñoom ci seen bopp ñu jiite ndox mi, nañ ñu may ndox ngir lay ngir jëmi sëñ Tuubaa. Dañ leen koo ñaan. Dëkku sëñ Bamba bii dañ fee nekk ñun di jëfee ndigal, di bàyyi tere. Sonn nañ ci ñàkkum ndox mi, tàyyi nañu. Suñu borom kër yi lu ñu liggéey rek ndox lañ koy jëndee. Dafa dem damay jàpp nañu sax ñun ay facture moo ñu gënal li ñu nekk, ndax soo amee facture di nga tëdd nelaw ba doyal, xam ne yow boo xëyee rek booy bés demee dina xel. 3 heures du matin nga yeewu wala 4 heures du matin di romb mbedd doo gis kenn. Buntu kër boo fëgg mu ni aw ma ndox, maa yow yam toog jël paanam topp ci yow, wala mu jël bitéelam. Gis ngeen bitéel yi ni mu toll. Jigéen gu ci bëgg a yenn 10 bitéel, bëgg ko boole sa liggéey ko ak sa njaboot, yow est-ce que dina di nga nekkati jigéen bañ lay xool? Ku la xool day foog ne lekkoo, naanoo, manqué woo, te ñu ngi lekk, ñoo ngi naan, manqué wuñu dara. Ndox la ñu bëgg, ndox la ñu manqué, ndox la ñu bëgg. Mënoon na gën a métti, mënoon na demee nenoo dul lii, mais ñun digal ci la ñu jëf. Mais su fekkoon ne fii du dëkku Sëñ Tuuba, ñun ñuy ay taalibe yoo xam ne ndigal ak ci la ñu wéy, danañ def lu gën a métti lii, def lu gën a pire lii, ndax dañoo sonn.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Xam naa kon ñu jox Abdou Lahad Diop. Abdou Lahad Diop mi nga xam moom moo topp ci délégué quartier bi. Te xam ngeen délégué quartier moo amoon yéene ñëw, waaye dafa xaw a yaram dafa xaw a tabje, moo tax mënta ñëw. Léegi nag mu yebal ki nga xam moo topp ci moom di Serigne Abdou Lahad Diop, moom lay jox kàddu gi, bu ko defee mu wax li muy dund ci manqué ndox gi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mu mel ni ñu ngi fii ci Daaru Nahim 2, ci wetu Baqiya, dafi yëkkati nag ay njàmbat yoo xamante ni ginnaaw bi ko sun borom dogalee ci ñun, ñu nangu ko, nekk taalibe Serigne Touba, dëkk ci dëkku Serigne Touba bii, féete fi nekk, nekk taalibe Serigne Touba, dëkk fii ci koñ bi. Ñu am ay jafe-jafe yoo xamante ne dañ ko bëgg a gaaral fii, ndax ñi nga xamante ni jàpp ne ñoom ñoo ko war a saafara ñu dégg ko. Ndax ñun kat fii ñu dëkk fii, jafe-jafe ndox moom la ñam. Li ñu ko gën a yóbbee nag moo di ni problème mu branchement boo xamante ne mën naa servir ñi fi nekk bañ mën a tuyau yi nga xamante dugal nañ ko ci seen kër yi, ndox ma mën a egg ba ci seen biir kër. Loolu moo njëkk a nekk premier problème. Ndax buñ seetloo, booy xool 1000 kër ak lu teg biñ ko identifié mi fi, te bi ñu xool benn 110 moo dugg ci koñ bi, benn 110 moo jógee ci tali Tindodi bi dugg ci koñ bi, te eggul fa war a egg. Kon loolu yaakaar naa ni jafe-jafe na. Jafe-jafe boobu nag bi mu amee, biñ duggee ci koñ bi di vérifier, am na ci robinet yoo xamante 5 at toog sax defu ko. 5 at yooyu borom kër ba kon jàpp leen kon bisu set 400 dana ko ñàkk. Léegi nag ci jamono ju naqari kii, borom kër bi nga xamante ne dafa xalaat dépasse war koo wuti, war a dund ak njabootam, beneen dépasse bu tegewaatoo ci kawam metti na. Kon loolu nag ndimbal lañ ci ñaan, di ci tàllal loxo ñi nga xamante ni côté boobu ñoom ñoo koy yor war koo saytu tamit, ñu ngi leen ci tàllal loxo bu baax a baax a baax. Beneen bi nga xamante ne tamit gënati nañoo jaaxle jaaxal fi ñu dëkke ñun, bënn nañ fi ab forage boo xamante ni ñaari mbandi 1000 mètres cubes mi ngi ci kaw di servi li nga xamante ne moom mooy Baxiya. Te jàpp naa li ñu Baxiya li mu utilisé lépp ci ndox, 10 bëri ko mën na koo bañ a mat ci bis bi. Li ñu ci may nag loolu duñ ko xeeb, ñu ngi koy sant waa Xidma bu baax a baax a baax, ndax defal nañ ñu ñeenti robinet ci côté bi, ñenn ñi ko jege di fi man di root. Waaye nag xel du def lu dul xalaat. Ñeenti robinet yooyu ci 1000 kër, kon mbokk yi, loolu nan la population bi ak nan la waa koñ bi war a mën a amee ndox? Ñu bëgg nag ñu ngi ci tàllal loxo Xidma, di ci tàllal loxo waa Touba ci kanam, waaye di ci tàllal loxo tamit waa OFOR, waaye di ci tàllal loxo tamit ñi nga xam te ne ñoom ñooy waa Reete tey jii Touba Al Mahrousa, ndax ñoom kat gis nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Lépp loo xam te ne nëbbu na fi ci ay lobby wala naka sulu noonu, ñoom danañ ko fësal te dara internet rek dikkatu leen ci, dikkatu leen ci. Kon ñu ngi sàkk ñoom ñu gaaral ñu suñu yëf yi ba fu mu war a egg mu egg fa, ndax mënuñoo xam màggal gi jàll luy tolloog 15 seet na doon nañ fi root di dugal ci biir kër, ci biir dëkk bi, te ñun waa ko ñu mënuñoo naan. Yaakaar naa ñun ñëpp dund nañ loolu. Ñu dundaat tamit li gën a metti, ñu dundaat ko ci jamonoy tabaski bi. Bañ tabaskee ba léegi de, borom kër bu fi nekk tey ji boo joxee dépasse añ ak bu reer, da nga joxe dépasse ndox. Loolu mu nekk jafe-jafe. Suñu soxna yi ku leen xool xam ni yanu nañ ay paan, yanu nañ ay 20 litres, rooti nañ guddi, rooti. Am na ci ñoo xamante ne sax sareet la ñuy jël di ko puus, di ci teg ay biraw yu bare bare ngir ay jafe-jafe, ngir bëgg am ndox. Li ñu ci gën a metti nag te gën ñoo metti, soxna yi fi nekk ak kuréel yi fi nekk dañoo jàmbaare, bëgg liggéeyal Serigne Touba ak sun borom ci alxuraan. Wallaay la xasi weer a ngi nii, daara alxuraan yi nga xamante ni soxna yi doon nañ leen rootal, di leen fóotal, loolu mënatuñ ko ndax mënuñu am ndox muñ ko defee. Kon lii dañoo galfan ba nga xamante li ñu war a jaamoo Yàlla sax xaw naa doy waar, ndax koo xamante ne yaa ngi naan toppatoo ab ndonga, di ko fóotal, di ko sang bam set, nga dem ba mu yàgg ndeysaan ndox moomu mënatoo ko am, kon metti na. Ñun nag ñu ngi tàllal loxo waa Touba ca kanam, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ndax it wax dëgg Yàlla seeni seetar nañ ndox kat dana fi dugg di ñu ko defal gratuit. Tey jii tamit ci suba déggante naa ki nga xam te ne mooy directeur OFOR di Bamba, nee na ma mën naa la aan ñaari camion nga yóbbu ci koñ bi, waaye nag gasoil yéen a koy defal seen bopp. Waa mbokk yi, ku ne siiwa añ wala nga ne siiwa reer, da nga am 3000 wala 6000 yoo xamante ne da nga ko def ci gasoil muy servir, muy dimbali waa koñ bi. Loolu amuñu ko. Kon ñoom li leen waroon ak suñu diggante leeral nañ ñu ko. Oto mën nañ leen koo jox, waaye gasoil ba ca def pour mu rootal waa koñ bi, yéen a ko ci def. Loolu nekk loo xam te ne tamit xañ na ñoom foofu lañ mën a yem, xaw naa metti lool, waaye nag loolu ñoom xam nañ loolu mooy seen yéena. Ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm, waaye ñu ngi Tàllal tamit loxo monsieur le maire Abdou Lahad Ka bi nga xam te ne moom mooy maire dëkk bi, di ko xam ne ñun xam nga ñu bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo xamante day dimbali ay askan ci la ñuy xëy di ci gont, waaye sunu askan wii ci Daaru Nahim de en face Bakhiya de soxla nañ dimbal bu baax a baax a baax. Nañu dimbali, nañu dimbali, nañu dimbali laay war a sóoli. Nañ defaloon quartier yi nga xamante ay Tawfeex ak ay nit ak yeneen dëkk quartier yi ci des ay citerne yi ndox di daw di fa dugg di leen sérieux ba seeni robinet xelli. Loolee war nañu ko mën a defal, OFOR war nañu ko mën a defal. Kon loolu ñu leen ci tàllal loxo, di leen ci ñaan, bëgg ñu jàpp leen ci bu baax a baax a baax a baax a baax. La ca des nag mooy koñ bi moom mi ngi nii. Lii daal mooy jafe-jafe bi nga xamante ne mooy Daaru Nahim da Bakhiya. Ñun nag du ñu bàyyi, bu ñu waree wax danañ wax, lu ñu war a def danañ ko def, ndax ñun jàmm la ñu bëgg. Jàmm nag ndox da cay jiitu, ndax tey jii boo xëyee suba bala ngaa mën a julli fajar da ngaa xëpp, da ngaa sangu, bala ngaa jaamu suñu borom jaamu yàlla gu set da ngaa sangu, da ngaa jàpp, bala ngaa taqali ko aw mar tamit da ngaa naan, bala ngaa set silwiise da ngaa sangu. Te yooyu yëpp manqué nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ku xool suñu jëmm, suñu tëni yi, xool suñu soxna yi, xool suñu gone yi, xam ne ndox manqué na fi. Te it wax dëgg yàlla bu lee sol lu rafet wala sol lu set kenn gënuñu koo bëgg, waaye dañoo am jafe-jafe ndox. Kon li lay war a sol dañuy jàppale bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne mooy Touba Al Mahrousa nag. Seen taxawaay bii nga xamante ne taxaw nañ ko ci sunu wet, ñun sant nañ leen bu baax a baax, gërëm nañ leen. Waaw, koñ bi yaakaar naa effort biñ fi mujj, biñ fi njëkk a def ci 5 mètres yi, 500 mètres yi tuyau, muy tuyau 50, ñu def ko fii. Ñeen ñi yëkkati seen tuuti seen xéewal jàpp lañ ko ba ndox mooma duggoon ci koñ bii. Muy premier acte biñ fi def, ñu xëccoon ci 50 robinet yoo xamante ne loolee man mii maa ko toppatoo ba dugaloon ko ci koñ bii. Beneen bi ci des tamit, maam góor Thiam ma nga ne Codé ma nga ne Talla Fall ma nga nële. Ñoom ñoo fi dajale seeni 5000, seeni 5000, am benn waay boo xamante ne waaye defal yàlla ci koñ bi yëkkati ab lim doole ko ca, ñu xëccewaat beneen tuyau boo xamante ne ma ngi ca 30 presque 1 kilomètre et quelque, dugalaat ko ci koñ bi, te taxul ñu mën a am résultat ndox. Loolu kon ñun waa ko ñu tëdd ñu nelaw toog ñu di xoole, defoon nañ effort ba sonn. Waaw, bañ koy def na mag nee na ma am xaalis mën a jënd bagage yomb na, waaye pour ngeen am ndox jafe na. Loolu nag lépp la. Kon la taree ñuy def ndox nag, kon ay lobby la. Lobby yooyu nag gëm nañ ne biñ jàkkaarloo yéen journaliste yi, jàkkaarloo waa Reeta, jàpp nañ ne dana lijjanti ko. Te ñun nag lu mu leen jaral danañu ko jaral, incha allahu rabbi.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba. Ci kaddu gi Mbacke Dieng la. Ñu ñëwoon fii tey jii ci Bakhiya, en face Bakhiya, nekk ci wetu forage bi nga xamante ni dayra bu am solo bi di waa Touba xib ak Touba ci kanam jàppaleen ci ak yeneen bonne volonté ñu leen jàppaleen ban taxawal ko fii. Li jiitu na ñu fi taxawal forage bi, xam ngeen di Bakhiya dafa manqué woon ndox. Ñëwoon nañ fi ay yoon yoon di ko reeteet ngir di wax ni kër gu mel nii di këru dëgg nga xam ne fi la yaakaari murid yëpp nekk, nit day jógee fu sori ñëw bëgg waaj sax du am ndox moom waaje. Ñu di ci reeteet, di ko reeteet ba yàlla dogal ñu def fi forage bi. Waaye loolu tamit moo tax Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba di wéyal liggéeyam. Wéyal liggéey bi mooy wéyal ndigalu sëriñ bi. Tey jii ñu dellusiwaat fii, ñu am benn seetlu bu ñu fi def. Seetlu bi ñu fi def keroog àjjuma rek man fi laa yendu. Gis naa ni forage bi citerne yi ñu def ci kaw di ko duy day fees bay tuuru, ñu di ko tëj. Loolu nag keroog moo gisee sama yaram daw lool, ndax jàkkaarloo ay nit ñu mar lool, nga yor ndox muy tuuru ci suuf, loolu dafay mel ni da ngay ñaawal ñi nga dëkkal. Kon loolu ñi ngi wax ñi nga xam ñoo ci am responsabilité, waaye nag dañ ciy jiital OFOR, directeur Serigne Mbacke Dieng, ñi ngi lay jaajëfal. Bi nga ñëwee ci boppu directeur OFOR ba léegi gis nañ sa taxawaay bu am solo. Di jaajëfal bu baax it ministre bi nga xam mooy Cheikh Bamba Dièye, ndax moom itam bi mu taxawee ci ndoxum Touba ak léegi gis nañ seen taxawaay, ndax lu mus am Touba am na. Dëgg la nag bu ndee wax yàqu-yàqu itam bu baaxee dina war a wax ne baax na, ndax baax gin gis ni def na ko mooy Touba musuñu am giri ci dëkk bi, dañ ko daan wuti di ko luye ji, giri ba paan na, forage da daan paan, duñ am benn pompe, ñuy wër Touba ci kanam di dem ci mairie bi di ko yalwaane fu ne. Ren jii nag gis nañ avant ñu bin jàllee màggal ak léegi bépp forage bu muy paan, directeur Serigne Mbacke da ngay taxaw ñu dépanner ko ci 5 fan. Giri bi am na ci dëkk bi, équipe forage am na ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaay bu am solo boobu, ndax ren ji kenn déggul ñu naan forage sangam paan na, pompe fu ñu koy jëlee, kenn déggu ko. Kon état bu Sénégal am na taxawaay bu am solo ci ndoxum Touba ren jii. Taxawaay boobu nag lan bëgg ñu gën ko yokk. Neen ko yokk mooy forage bii di Bakhiya, Ñu bëgg directeur Serigne Mbacke Dieng ak taxawaay boo ci mën a am nga am ko ci, fexe ba li nga xam moom la waa Bàqee soxla. Yaakaar naa Bàqee ku leen duyeloon réservoir yi mën nañ cee xëy ba ngoon dootuñu soxla ndox. Kon li des ci réseau bi war nañ ko mën a branché ci réseau bi, bu defee baa koñ bi tamit bëccëgee ñuy mën a am ndox. Loolu daal la ñuy tàllal directeur Serigne Mbacke Dieng di ko ñaan. Koñ bi seenu mar metti na lool, seenu mar tar na lool. Kon dañuy ñaan solution bi jiitu tamit bi nga xam Mbacke Bari amoon nañ jafe-jafe ndox, dangaa yable ñu yóbbu fa ay bâche, nga yebal camion citerne heure bu ñu xëy ñëw duy bâche, waa koñ bi ñëpp génn di root. Waa Mbacke Bari nag ñun bokk ci Touba, ñun doole taalibe Sëñ Touba, noonu it la waa Bàqee gii doone taalibe Sëñ Touba, te noonu la dëkk ci dëkk bi. Kon la nga mën a loon ñeet ñi ngi lay tàllal loxo te di la ñaan, te xam nañ ni lépp loo gis te mu jaadu te yenu maanaa di nga ci def sa kemtulaay kattan. Loolu moom mën la koo seeral. Kon ñoo ngi sàkku fii ak suba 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 wala ginnaaw suba maximum na fi camion citerne yi commencé ñëw gratuitement, amul laaj gasoil, amul laaj dara, ndax jàpp nañ ni lenn lu gën a nekk farata loolu amul. Ndax aw askan bu nekk ci dëkk lu mat 1000 kër comme ni ñu ko waxee, dund maru méttee méttee métti, même bu fekkee li nga leen may doyul sax, en tout cas dinañ mën a jënd ndànk-ndànk, waaye bu fekkee lépp lañ ko bëgg jënd day métti lool. Kon directeur Serigne Mbacke Dieng, ñi ngi lay ñaan ak njàmbarte gi nga wane ci dëkk bu sell bi te mën koo seede ñun waa Reefeet, taxawaay bu am solo bi état bu Sénégal def ci ndoxum Touba ren jii te mën koo seede, te Yàlla rek ak Serigne Touba tax. Ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla jëmi Serigne Touba, noo mën a taxawoo Bàqee gi nga taxawu leen. Taxaw gi nag ci jiitu mooy di leen may ndox, la ca topp mooy nga dox procédure pour forage Bàqee bii li muy nekk nekk forage bu ndaw, lu bon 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 buñ ko branché leen ci teew waa yooyu dina am ndox. Ndax daara jii ñu jàkkaar lool benn 20 mètres dong moo dox digganteem ak forage bi, te dugg nañ fi mooy baaj bii ñu leen di wan ak robinet yi ñu leen di wan, ngeen gis ni amuñu ndox, te mbedd 20 mètres dong moo dox digganteem ak forage am. Kon jàpp naa ni forage buñ ko branché woon ci réseau bi, lu mu néew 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 dina am ay quelques personnes yu fi am ndox. Te dañoo bëgg a xam ni juróomi robinet yu xel ci koñ moo gën 10 camion citerne yu mayam ndox, ndax rendement bu juróomi robinet yi am, 10 camion citerne mënuñu ko am. Kon ñu ngi tàllal loxo Serigne Mbacke Dieng, di tàllal loxo nag président bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, waaye di tàllal loxo bu baax it ki nga xam mooy premier ministre am Al Amin Lo, waaye di tàllal loxo bu baax Cheikh Tidiane Dièye ministre bi. Sax njàmbaar xam nañ ko, ndax bi nga ñëwee ci réew mi rek yaa ngi fekkoon allié toog lu yàgg mënuñoo naan fattal fata lu mat ñeenti forage yoo xam ne président Macky Sall moo ko gasoon ba pare, problème mu courant tey woon ko, bi nga ñëwee nga ko déclenché ba tey waxatul dara. Boobaak léegi jàmbatutul pompe, jàmbatutul équipe de forage, jàmbatutul ab giri, lépp macha Allah taxaw nga ci sa kemtulaay kattan. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax ñun waa Reeteet boo defee lu baax dañ koy wax, waaye nag buñ gisee koñ bu manqué ndox it di leen jëfe ndigal sëñ Muntaxa li mooy wax ay yàqu-yàqu tawfeex lay doon ci ki bëgg a defar. Kon tawfeex a ngi nii, tawfeex ji Yàlla nañ ci Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.